Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu saat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci mbiru Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Jàpp naa ne déglu nañ communiqué bi ak déclaration bi ñu wax ne la 3 ci weer wi, muy alxamis, danañ déglu Ousmane Sonko. Loolu nag, li tax ñu yëkkati kàddu yi mooy ñu xam ne mbir su fekkee dafay doon mbir moo xamante ni su jógee fitna mën na caa soqi ko. Mbir moomu, ku koy yëkkati, bala nga ko yëkkati war ngaa xool bu baax li tax nga yëkkati mbir moomu. Jàpp naa ne dégg ngeen fii président wax ne am na dossier yoo xamante ni moo ci teg loxoom, ndax am na yoo xamante ni su yëkkati ko fitna ci juddoo du dellu ci kenn ku dul moom, ndax mooy responsable bu mag bi gën a rëy. Kon yooyu moo tax mu ci teg dossier Ousmane Sonko bii nag. Bi mu fi jógee indi woon na fitna joo xam ñi ngi ñaan fii ci Sénégal Yàlla bu fitna jooju dellusiwaat. Lu mat 14 nit ñu faatu ci, ñu yàq ci alal yoo xamante ni kenn xamul nu mu toll ci ay alal, ñu bari ñàkk ci seen liggéey, ñii ñàkk seen alal. Loolu nag du luy développé am réew. Am réew buñ ko dëkkee, luy tax jàmm am ca réew ma, justice bi dox, nit ñëpp nekk ci seen jàmm, loolu ku nekk danga caa war di xëy, danga caa war di gontu. Du jëmmi état bi rek moo ko yor, waaye du jëmmi tamit ñoo ko. Dëgg la, justice moom dañ koo soxla ak sécurité cim réew. Waxoon naa fii ne li tax ñuy fal état bokk na ci sécurité, nit ñi am ko, justice bu màndu am fa, ku nekk ñu bañ laa xañ sa àq. Waaw, baadoo la warut ñu jël loo xamante ni yeyowu ko, wala ñu tooñ ko ci noteel wala ci ëpp doole, jël àqam. Loolu ki yore réew mi ak ki teg mbir mi ci loxoom, loolu moo koy war a di saafara, mais baadoola du ko saafaraal boppam wala civil du ko saafaraal boppam. Mbir mi nag suy jóg, ku nekk war ngaa seet la nga ca responsabilité ak fa sa responsabilité toll, nga bañ koo paase. Mbir la moo xam ne tamit mbirum fexe ba jàmm am, ku nekk ñu jox la sa àq. Ka nekk ci kaw bu tooñee ñu won ko ne yaa tooñ, ki nekk ci suuf bu tooñee ñu won ko ne yaa tooñ, buñ ko tooñee ñu jox ko àqam. Loolu la ñuy xaar. Mbir mi nag yabantal nañ ko ba ñi ci waroon a am kàddu waruñu ci woon a wax, ñu wax ci. Ñenn ñi di ci waxe seen bànneex. Am na ci ko xam ne nanguwut a dégg dëgg ci benn cas bi ne diw sàngam moo tooñ, te du mbiram sax. Diw sàngam moo tooñ, loolu du mbiram, loolu mbirum yoon la. Am koo xamante ni jël na ko ba di ko politiquer ngir ay intérêt boppam, ngir bëgg a yàqal nit. Te mbir mi du mbirum politique, mbirum diggante ñaari citoyen la yoo xamante ni dañoo am ay mbir yu ñuy lijjanti. Bu nu déggee ku mel ni Farba Senghor, wala ñu jéggal ma, Farba yi dañoo toppe Mboro, Farba Ngom, mu wax ne moom Adji Sarr dana ko jox, bu kiyee dana ko yóbbu Màkka, dana ko def mu dem Màkka. Mimi Touré waxoon na fi moom mii wax ne Ousmane Sonko na ma wax ci mbiru Adji Sarr fu mu toll. Mimi yorut mbiru Adji Sarr, Ousmane Sonko yorut, Farba Ngom yorut mbiri Adji Sarr. Mbiri Adji Sarr mi ngi ci loxol justice ak Ousmane Sonko. Danoo bëgg nañ képp koo xamante ni responsable nga, nga ci waxee noo xamante ni day indi yéwénal. Kenn jiituwu ci ñi nga xam ne ñooy état bi di sunu état, ñoom ñoo ko war a lijjanti ci dal ak ci xereñ ak ci fulla ak ci ak maandute. Loolu moom la ci ñëpp di xaar, ndax mbir mi bu demee ba jéggi ay frontière ba ay reportage, ay interview di jóge ci Yeneeni réew di dikk di interview ay nit ñoo xamante ni mbir mi ma nga ca loxol justice. Loolu ay tubaab ñoo xam seen yoon nekkul ci sunum réew, ñu dikk di ci def ay interview. Loolu mel na ni kon am na leneen luy laxasu ci biir mbir mi. Kenn tamit du ci wax te waxoo ak politiciens yi nga xam ne ñoom ñëpp ku ci nekk sa mbir mi da nga cey jël taf ci sa intérêt bopp, sa intérêt bopp. Ñii di ko politique, ñee di ko politique, te mbir mi du mbirum politique. Nan dimbali Sénégal ñu xam ne mbir mi du mbirum politique, mbirum leeral kan moo tooñ, ku tooñ ak ku tooñul nag nekkul ci loxol Sénégalais yi, waaye mi ngi nekk ci loxol kii àtte. Kii àtte nag liñ ci jéb jiite, liñ ko bàyyiloo xel mooy yonante bi nee na ñetti àttekat, ñetti àttekat a ngi nii, kenn rek moo ciy dem àjjana, ñi ci des ñëpp sawara la ñuy dem ca xóot xóot sawara. Nee na ki mënta àtte ba noppi di àtte, kooku sawara la jëm. Ki nga xam ne mën naa àtte, xam na nuy àtte, waaye maanduwul ci àtte ba, kooku sawara la jëm. Ki nga xam ne mën naa àtte ba xam ne ni àttee ba noppi maandu ca àtte ba, ragal ca Yàlla, seet ca àq ku nekk, kooku rek moo ci jëm àjjana. Kon àttekat bi na bàyyi xel loolu. Boole ceeg journaliste bi nga xam ne day joxe information, na maandu te xam ne réew mi mënu koo génn. Réew mi bu fekkee ne aw ay dafay jëm si, moom mënu cee mucc. Te lii ñuy wax ku nekk xam na ko. Am na ci ñoo xamante ni mbir mi ci la ay journaliste lañ, daj nañ ci fitna joo xamante ni jàpp na woon leen ci daj. Kon aw ay lu mu la sori sori, bul jàpp ne mucc nga ca. Kon rawatina nga dëkk ci réew mi, war a maandu, war a tëdde njaaxaanaay, war a leeral information, war a seet lépp loo xam ne baatu yàq la wala luy mën a taal fitna, yow nga koy moytu, di ko moytuwaale sa kii. Rawatina ñiy responsabilité, ñi nga xam ne ñooy responsabilité organe presse yi. Waaw, presse nag yaatu na ba léegi mën nga toog sa biir néeg yor sa presse, wala ni ñu koy wax naa presse ci biir télé, ci biir ci poos. Waaye teewul lu mu nekk nekk ci poos nga wéet, na nga xam ne wéetoo, yaa ngi ak sunu Borom tabaaraka wa taala, mu boole la ak ñaari malaaka yi. Na nga seet li ngay wax, nga xam ne bu dikkee fan nga ciy sédd jàmm ji, bu dikkee lii ngay yee wala fitna ji ngay yee, bu dikkee lan nga ciy toog. Te yonante bi nee na kuy yee, moytu leen di yee fitna. Fitna dafa tëdd di nelaw. Loolu ku ko mën a roose mu gën a nelaw moo gën nga koy yëkkati mu yee. Bokk na ci beneen bi ci des, saa bu mbir mi jógee te kilifa diine yi am responsabilité bu wér, ku nekk xam na ni lii fi tàkkoon, fitna ji fi amoon, ki tax ndox mu sedd sotteeku ci, kenn defu ko lu dut ak kilifa ak diine. Kon nag mbir yu mel nii buñ koy yëkkate ak ñoom, ñu jox leen seen warma ci réew mi ak seen àq. Du nu àgg nag ba fitna am ñu naa kilifa diine yi danoo war a wax ak danoo war a yëkkati seen kàddu. Te ku nekk kuy waxloo kilifa diine, yaa ngi seet sa intérêt nga bëgg mu waxee ci, waaye bëggoo mu wax sax dëgg gi. Waaye yow naa waxee sa intérêt, boo waxewut sa intérêt nga ne dafa farfee wala dafa làq ñi wala nangam. Kon nañuy diisoo kilifa diine yi, di leen bàyyi xel cër bi leen Yàlla jox ci réew mi tamit ñu jox leen ko. Waaye di ñàkk cëri kilifa diine yi ni Moustapha Diakhaté, ñàkk teggin, ñàkk kersa, loolu wax dëgg Yàlla kilifa yi nag danoo am ñu topp seeni ginnaaw, te ñooñu dañ leen séqal warma, bëgguñu kenn kuy ñàkk seen warma. Yow bu amoo kilifa diine, yow sësoo ci benn kilifa, yenn saa yi da ngay gis ku génn ne la man bokkuma ci tarixa, bokkuma ci kii, amul benn kilifa diine, nekkuma ci nangam. Te bu problème amee ngay tudd kilifa diine, yow kay sa yoon bu mu ci nekk. Keneen nekk fële ne moom association bokkul ci tarixa yi, ba noppi naa kilifa diine yi waroon nañ lii ñu yëkkati, bu nu laaloon seeni waajur, bu nu laaloon seeni sëriñ. Yow koy ginnaaw bàyyi nga leen, bàyyi leen, bu leen digal, bu leen tere, sequ leen loolu. Waaye nag na nga génn ci ñoom. Ginnaaw yow maandu nañ ci yow, maandu nga ci ñoom, amoo laajoo leen digal, dégluwoo leen, laajoo leen xalaat. Kon bu nu demee ba réew àgg fenn wala mu nekk fa ngay xamb di suuxat, rawatina tamit ñi nekk ci bitim réew, étranger yi nekk wala sénégalais yi nekk ci bitim réew, ñooñu nan xam ne réew mi fi leen dëkk, mënuñu koo génn. Wala buñ ko génnee tamit war na noo yéene jàmm ñi nekk ci réew mi. Buñ leen xoqtaloon, yorunu leen, soutenir leen, réew mi lebalu leen teraanga, uufu leen, kon du nu mën a jéggi fii bay màgg, bay dund, bay màgg, bay génn di dem ci bitim réew, di influence ay xale yu fi nekk ak i jigéen: jël leen ay pot, jël leen ay kii, jël leen ay pono, dem leen fële, dem leen kër diw sàngam, dem leen kër. Loolu du mbir mi. Nanu bàyyi justice mu doxal mbiram. Bu fekkee ku nu woola woona Ousmane, nanu ko bàyyi lillaahi wa rasul mu dem wuy ji. Mag la, kilifa la, responsable la, xam na lu muy wax, xam na lu mu koy la mu war a wax. Loolu mu simple, mu dem dikkaat ci jàmm, Sénégal nekk ci jàmm, moo gën ku nekk di yee fitna. Am réew tamit du caagee nag saa bu ñuy woo nit wala ay politiciens rek, ay politiciens rek kay tax sécurité bi génn ci mbedd mi. Ah, loolu te Nit ñaa ngi manqué sécurité, waaye ab politicien bu yëngu wala dara, gis nga yi xew fan yi yëpp, ñu naa doxu nemmeeku la wala dara, ay gaañu gaañu di fa am, ñii ñu xaañ leen xeer, ñii ñu leen di def loolu. Politique daf koo jarate sax. Développement nan la mën a amee ci ay moor yoo xam bis bu ne ñi ngi tegaloo ay gaañu, ay blessure ci menn réew moo xam ne ñun xeexunoo menn réew, amuñu benn problème. Ñun ñi suñ biir rek ñu nekk ci wàllu politique, ay intérêt, ay saaga ndey, ay saaga baay, ay xeex, ay xuloo, ay nit di dem nga koy kii. Mbir mi kenn waru ci woon wax. Xam nga nit mënul dem ni politique nga dikk fekk ko fa mu nekk nga naa ko Adji Sarr, Adji Sarr, Adji Sarr. Ku weele du nu jiite, ku yekkataan du jiite sunum réew. Te yow loolu ngay wax dara leeru la ci. Ñooñu dañ leen a waroon a felloo seen gémmiñ. Politiciens yi doon wax dossier bi, politicien bu ci nekk wax nga ci ba ne xaaw, te mbiru justice la kenn waru ci woon a wax. Amuñu ci droit sax, amuñu ci droit. Segam kii mbir mi concerné sax moo amul woon droit di génn di defi sorti. Waxantuma laa ku ca bokkul, sa yoon nekku ci. Di wa tooñ, di wa nekk ci dëgg, loolu nekkul ci benn loxob Sénégal lu dul ki ni àtteloo. Kon nan nu dimbali leex wa rasul, ñu xam ne réew mi fi mu toll jàmm la soxla, jàmm la gën a soxla, jàmm ak dal, ak dal la réew mi soxla. Loolu nag ku nekk bu mu jàpp ne fa nga nekk mënu amul lu la ci gi te yéene ju waay yéene Sénégal gi mu di aw ay wala musiba, wallaahi lal asim du la kenn du la doo ci du kenn du la ci ëppale. Ak loo sori sori yéene Sénégal mu nekk ci fitna, kenn du la ci ëppale. Am na ñu fi tëdd, am na ñu fi liggéey, am na lu fi Yàlla def loo xamante ni képp ku yéene fitna mu dagu ci réew mi, fitna jooju booba nga xam ne du la mucc, du la mënut mucc mukk, mënut wàcc mukk te jëloo ci sa wàll. Ñu ngi taxawlu fii nag di ci li ñuy wax nag, jiitaluñ ci kenn ku du sunu bopp. Sunu bopp lañ njëkk a jiital, ndax xaj na ñu ngi wax lum néew ay nit din déglu, kon warunoo waxe nii. Waaye nit ñi day def yenn saa yi dañuy bëgg nga waxee waxin woo xamante te nit ci boppam dafa war a xam ne wax jooju télévision yi sax fi ñu toll ba ci problème bi bu amee duñ woo borom xel ak borom xam-xam, waaye ña gën a mën a wax fitna ñooñu la ñuy woo di leen invité, ñuy xambu mbir mi, ñuy xambu ci ay jigéen ak i góor. Borom xel yaa ngi fi, borom xam-xam yi ñoo xam ne jàmm lan daan dox ci réew mi. Fi mu toll amatoo benn kuréel boo mën a dégg ne kuréel bi wala ay niti personnel yoo xam niti jàmm lan yuy dox jàmm. Te bu njëkk dafee amoon ay ki mag ñu baax ñu fi nekkoon ci ay géwël ak ay niti diine ak ay nàngam, mais fi mu toll daanaka fenn fu sa xel di dem bu fitna amee sax doo ko xam. Loolu nag ñu ngi taxawlu fii di ñaan Yàlla defal nu wérug yaram ak wérug, may nu mujj gu rafet te may nu wérug yaram ak wérug diine. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.